Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 265, muy numéro 265 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ci ay xaritam. Ñi ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu xam ne nit ki lu mu gën a jàng jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ca gën a roy, loola mooy tax mu gën a am mbëggeelug Yàlla, ndax borom bi dafa gërëm ay jikkoom, ngërëm la gën a rëy. Kon bu ñu bëggee Yàlla gërëm ñu, dañuy yor jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola tax ñu doon jël jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn par benn di ko jàngat. Ñi ngi tolloon ci jikkob teey. Loolu ci lañ doon def dars bi passé. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaka la doon teeyee ci mbir yi. Ñu xam ne nag jikko yi jubluwuñ ci buñ ci tolla lu ci aju rek ñu indi ko, ndax loola kon lu mën a gudd la, waaye dañ ciy laal tuuti rek daal di jàll ci beneen jikko. Moo tax kon tey ñu dugg ci beneen jikko bu bees, muy jikkob ar rifq. Ar rifq, rifq nag buñ ko waxee ci arab, ci wolof mooy tolloog daal def ndànk, bañ a utiliser kàttan wala doole ci mbir yi, waaye mbir yi nga di ci def ndànk. Ñaare nit ku lewet mooy am jikko bii, nit ku ñàkk lewet mooy am safaan bi. Safaan bi nag mooy mbir yi nga di ci demee noo xam ne maanaam dafay metti, dafay metti. Man nag baat yi ndaka lañ koy traduire ci wolof, traduire bu mat sëkk ba nga xam da nga naan baat bi moo tolloog baat bi, dama am problème boobu. Waaye nag maanaam bi moom mooy lii. Masalan nit ki lewet nga xam ne gaawut a mer, te bu meree day mën a maîtriser boppam. Bu dara amee loo xam ne lu mu ñaawlu la wala loo xam ne da ngay gis day def ndànk, ca nam koy faje ndànk ndànk ba lépp jeex. Ki ci des safaan bi moom da koy defee nu gën a metti, nga xam ne day ànd ak yuux, ànd ak dóor, ànd ak yooyu, moom la ñuy tuddee al unf. Nga xam ne daal masalan ma joxe misaal, gone gi kii nga koy jàngal rifqu mooy mu koy jàngal ndànk-ndànk, bu juumee mu jubbanti ko, Bu defee erreur mu yedd ko ndànk rek, daal di koy jubbanti, jox ko ngànt, def ak moom ndànk-ndànk rek. Safaan bi nag muy unf, mooy muy utiliser doole, nga xam ne moom ab yaram rek la yor. Tey nga dee de jàpp dóor téll téll yoo xam ne kaata fii léeg-léeg sax bu muy tulte mu màtt ko, nga xam ne daal lépp loo xam ne kattan la rek ak doole rek ak force rek moom lay utiliser. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom rifq la doon def. Rifq mooy bi nga xam ne léppam ndànk-ndànk la, bu yomb bi. Noonu la doon doxaleeg saxaaba yi. Loolu li ko gën a wane rek mooy ab saxaaba yi daa mas a ñëw ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee mu daal di jékki-jékki rek daal di dem ca benn koñ, ca koñ ba rek tàmbalee tuur ndox foofu, mooy di fa saw rek. Yenn ci ay saxaaba daa tëb rek attaqué ko, di ko yuuxaloo, di ko gëdd. Xam nga ne loolu maam li mu def lu doy waar la, mooy fekk jàkka nga di ci saw, ñu di ko gëdd. Masalan kii di ko yuuxu, lu yow lu tax nga def lii, nangam nangam coow li. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne da'uhu, bàyyi leen ko, laa tuzrimuhu. Mu aaye leen ñu dagg am sawam, aaye leen ñu di ko yuuxu, daal di leen di bàyyi, daal di koy bàyyi mu àggalem sawam ba pare. Mu daal di wax kenn mu dem jël siyoob ndox indi ca ndox, mu daal di ko ci sotti, mu daal di ko ci sotti, daal di yedd waa ji ndànk, dóoru ko, defu ko dara, waxu ko yët kàddu yu metti wala dara, waaye daf ko yedd ndànk rek mu jeex tàkk. Loolu lim lay tegtal moo di ne kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkul di utiliser doole wala gëdde wala di dóore, waaye dafa jubbanti waa ji. Xoolal lim ko wax bi mu ko wooyee di ko yedd, dane ko inna hadha al masjid la yasluxu li shay'in min al qadari wal bawl, innama huwa li qiraati al quran wa dhikrillah. Jàkka ji du yell maanaam ñu fi def dara ci loo xam ne lu salte la wala ay am saw, waaye pour jàng alquran la ak tudd Yàlla. Loolu rek loo ko wax daal ci pare. Te gis nga nam yare saxaaba yi ci mbir ma ba nga xam ne nañ naroon a jëfandik defee loola, mu wax leen ni loola du yar, maanaam du yoon, du yoon di ko gëdd wala fekk ko muy saw ngeen përë përë fay ko bam dagg saw ma, déedéet, du noonu. Waaye mbir mi ndànk-ndànk la, ndànk-ndànk la. Kon foofu jàngal na leen jikko bu am solo, waaye wan na leen ko it ci ay jëfam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom yonent bi nag nii la doon dunde, mooy léppam ndànk-ndànk la woon, mooy rifq moom la amoon ci ay mbiram yépp. Beneen histoire bu koy wane, yaay Aïcha radiyallahu anha dafa wax ne ay yahud dañoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko assaamu aleykum. Assaamu aleykum li muy firi mooy Yàlla nga dee. Xam nga nag assaamu dafa xaw a nuroog assalaamu, boo koy dégg da ngay jàpp ne kii dafa log laam gi rek, assaamu. Yaay Aysa bi mu ko déggee mu daal di ne leen aleykum wa laanakum allahu wa gadiba allahu aleykum, mooy delloo leen ko ci nam gën a safe kay. Yéen it Yàlla na ngeen dee, te Yàlla na leen Yàlla rëbb, Yàlla na leen Yàlla mere. Maanaam yaay Aysa dafa mer, bi meree mu daal di tàmbali maanaam di leen ko delloo te nam gën a ñànge sax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mahlan ya Aïcha, alayka bir rifqi wa iyyaka wal unf wal fuhsh. Mu ne ko defal ndànk, deel am ak rifq, mooy mbir yi bul ci di taral, def ndànk-ndànk, maa ngi lay moytandikuloo ngay am ak taral. Al unf mooy Nga tëb rek comme nii nga defe nii, déedéet. Nee na yaa Aysa nee na ma ne ko xanaa déggoo li ñu wax? Mu ne ma xanaa déggoo li ma leen tontu? Moom yonent bi moom da leen a tontu rek ne wa aleykum ak yéen, ne ceel daan ne delloo naa leen ko, man danañ ma wuyul, maanaam Yàlla dana ma nangul sama ñaan te ñoom duñ leen nangul. Man wa aleykum gi ma leen wax mooy ak yéen, lañ ma ñaanal Yàlla ma ñaanalaat leen ko, Yàlla nangul ma sama ñaan te ñoom duñ leen nangul seenu ñaan. Kon foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la jëfandikoo foofu. Li ko gaa yi wax dégg na ko, xam na it lañ ca jublu, waaye taxul sax mu feeñal am mer wala mu jóg di leen wax wax yu tàng wala yu tar wala dara, waaye dane wa aleykum, daal leen koy delloo rek toog na cel wa aleykum. Looloo tax jikko boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko cee tagg ne ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan galida al qalbi lan faddu min xawlik faafu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amr fa ida azamta fa tawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbu almutawakkilin. Ñene ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum, ci yërmande Yàlla ci nga nekk ko nooy ci ñoom, linta lahum, loolu mooy rifq googu. Walaw kunta faddan ghalida al qalbi lan faddu min xawlik, nee na ko boo nekkoon nit koo xam ne ku tàng deret nga, maam ñi ngi jëflante dafa am ak dëgër gu ci nekk, ghalida al qalbi nga doon koo xam ne ku soxar ab xol nga, mooy nit koo xam ne ku xol bi soxar la wala yu mel noonu, amoo dara ci yërmande, lan faddu min xawlika, kon ñoom ñëpp danañ jóge foofu, duñu aan mënatee ànd ak yow. Ndax kon masalan bu kii meree nga mer, bu kii waxee nga wax, bu kii jëfante boobu day tax nit ñi du suñ la àttan ñoom it. Rawatina loolu dafa xawoon a bari ci netiiru arab yi ñi yore jikko yu mel noonu. Bari na ci arab yi ñoo xam ne ca jamono jooja tax may wax, maam ñenn ñi dañoo xawoon a am ak tar tuuti, ak xaw a yëg seen bopp it tuuti, maanaam nanguwuñu woon, maanaam daanaka daal genn xeetu suufe moom, genn xeetu suufe moo tax ñoom xeet lañ woo xam ne wu gëm seen bopp lañ. Loolu sax nag mën nga ne ba léegi moom dañuy gëm seen bopp, moo tax ab naar di nangoo suufe suufe lu sa kanam, masalan di lay toogal ci suuf ak yu mel noonu, yooyu duñ ko def moom, xalaatuñ ko, ñoom ñu gëm seen bopp lañ moom. Wala kunta fa léegi nag xeet wu mel noonu ki mën a jëflante ak ñoom mooy ki nga xam ne dafa nooy tuuti, waaye bu fekkee ne dangaa am xaw a dëgër wala dara, ñoom it dañuy dëgëranteeg yow, dañuy dëgëranteeg yow. Lu sa garaat garaat rëy rëy rëy, loo am maqaama maqaama, boo ko defanteeg ñoom rek dañ koy defanteeg yow, dañ koy defanteeg yow. Maanaam bëgguñoo suufe suufe lu ci kanam kenn daal, duñ ko nangu. Loolu bokkul ci nature ñu bari ci ñoom, nanguwuñ ko. Loolu day faral di am léeg-léeg nga gis xeet woo xam ne da ngay gis dañuy xaw a am anafa, maanaam seen nature day doon nature bu xaw a dëgër daal, bëgguñoo suufe suufe la ci kanam kenn. Léeg-léeg nga gis xeet woo xam ne dañ koy xaw a nangu tuuti, maanaam nangu nit di leen gëdd, nangu nit di leen def yenn yi, te teewul duñ dem, duñ yëg seen bopp. Ñii nag dañuy gaaw a yëg seen bopp tuuti. Loolu moom manees naa wax ne ba tey moom ñun ñi fa dund ci Arabie Saoudite lu xaw a yàgg ci naar yooyu, loolu day am ba tey moom, dañuy yëg seen bopp ñoom naar yi moom, nanguwuñ dara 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 ci xeetu nga di leen suufeel wala yu mel noonu. Loola nag ñu mel noonu bu fekkee ne dañoo tasee koo xam ne moom it dafay dëgër di defante, boobaa moom la muy firi rek mooy ab ànd du fa mën a bari, ab ànd du fa mën a bari, xuloo mooy am wala kii. Waaye buñ tasee koo xam ne nag ku nooy ay jikko la, koo xam ne maanaam dafa am rifq, mooy mbir yi ni mu ciy demee ndànk-ndànk la, kooka moom moo mën a gën a gaaw ci awloo leen ci yoon, ndax dañ koy mën a fonk lool, dañ koy it jox cër, dañ koy jox cër lool sax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag dafa doonoon nit kii mooy ki nga xam ne moom dafa fonk nit benn, ñaareel ba dafa am ak rifq, mooy ay mbiram ndànk-ndànk lay doxe.
Moom boo ñëwee di taral du taral, moom boo ñëwee di yëkkati sa kàddu di yuuxu di moom day wàcce kàddoom. Boo ñëwee di mer di cëppi cëppi, moom du def noonu. Boo ko nekkee di ko wax yu ko wërte wax, moom du la tontu, ndànk ndànk rek lay def. Ku mel noonu nag moom moo gaaw ci mën a ànd ak ñii ba teg leen ci yoon wi, ba nga xam ne yërmbaane ji nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moom la ko yónnee, ñoom ñëpp ñu mën cee dugg. Kon yonent bi ay jikkoom ndeke bokkoon na ci li tax nit ñi di ko wuy si, li tax nit ñi di ko wuy si, di dugg si ci diine ji ak doole, bokk na ci jikkoom yi ñuy gis, jikko yoo xam ne da leen di yéem, ñu jox ko gëdd, jox ko respecté ko. Ku ne boo ñëwee indaale sa jikko ju ñaaw, boo ñëwee toog tuuti rek gis moom yonent bi ni muy doxale, nga ne ah man kat kon war naa sensé, daal di sensé sa jikko fekk. Même da ngay gis sax ñenn ñi buñ daan ñëw duñ xam dayob yonent bi, dañ ñu wax ak moom wax ju tar, mbaa ñu yëkkati seen kàddu ci kawam, mbaa ñu koy wooyee na gën a kii, yaa Muhammad, yaa Muhammad. Léeg-léeg am na ci ñoom ñoo xam ne noonu lañ ko daan wooyee, rawatina ña jóge ci kaw ga nga xam ne ñoom seen yoon nekku ci ñoom. Yaa Muhammad daal di wax say wax yu dëgër, waaye jikko yonent bi mu yoroon bu ñu yàgg ak moom tuuti daan ne ah kii di kon kilifa la, daal di koy jox cëram. Léegi nag bu doon nag moom yonent bi day tàng deret wala dara, boobaa ñoom ñëpp duñ mën a def ak moom. Moo tax mu ne ko walaw kunta faddan ghaliza al qalbi lan faddu min hawlik. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ku nooyoon jikko la, koo xam ne mbir mi yëpp ndànk-ndànk rek la ci daan def. Moom daal dawul def, dawul force, léppam ndànk-ndànk la. Loolu yeneen histoire yu bari am na ci, incha allah bu ñëwaatee ci dars bi di ñëw continuer waat jikko bi muy ar-rifq, muy def ndànk-ndànk rek ci mbir yi ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam meloo woon. Mu bokk ci jikko yi nga xam ne ci jikko yi ëpp solo ci nit ki la bokk. Bu ko amee aw yiw yépp da koy mën a am, ndax lépp da koy mën a am, waaye bu ko ñàkkee nag dana bari yiw wu muy ñàkk. Loolu am na xadis yu koy tegtale. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي.